Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni ko sëriñ bi waxee. Waaye lu jiitu loolu it, ñu ñaan jataay bi Yàlla bu mu neen. Jataay bi képp ku fi teew, aajo boo am balaa nga fiy jóge, Yàlla na ko Yàlla faj. Ndax it Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan, waaye it Yàlla bëgg na bu la boo ko ñaanee ba mu may la, nga sant ko mu dolli la. Ad'uuni astajib lakum. Di ziar bu baax nag ki nga xam ne moom la Yàlla jaarale jataay bi ci loxoom. Waaye nag ñu leeral bu baax ni suñu teewaay fii Yàlla nga ko jaarale ci DJ Mboup. Tabaarakallaahu, muy nit ku baax, di koo xam ni lépp loo xam ne nekk na ci lu baax, day bëgg mbooleem ku baax ànd ceeg moom. Kon nag man lam yaskuri naas laa yaskurullah. Képp ku dul sant nit doo sant Yàlla ba mu jariñ. Kon nag balaa ngay sant Yàlla, santal nit ba noppi. Jàng naa ci benn téere mu ne képp ku jël benn pepp ñam, waxul tibb, waxul ndab, jox ko benn nit mu lekk ko mu rees, lépp lu kooku dundati ci àddina, yiw bu mu def, même bu faatoo, Yàlla da koy jël yiw woowu defal ko ko ci bàmmeelam. Ñaata nit ñoo fi daje tey ndogoo fi? Ñaata nit ñoo fi daje tey seen xol sedd? Ñaata nit ñoo fi daje wala ñaata nit moom mi lay faj seen xaajo? Kon jotaay bi yaakaaru na bu baax, matta xeet.
Waaye jëf ju baax ku ko def sëriñ nga.
Pape dafa dikk ca Grand Diourbel, tuxu si fa jóge Madinatul, am yar ami teggin, ñëw ne ma: "Maman Ndeye, damaa bëgg a joxe ay suukari koor." Moo tax ma tuddee sama doom ji jeune talent monsieur social. Kii mooy monsieur social, tur boobu la am, ndax dafay social Medinatul, di social Medinatul ba dikk Grand Diourbel di social, ba tey ñu di social, ma tuddee ko monsieur social.
Te lii muy def nii référence la te jàngale la. Sëñ Idi, li nga wax rek, nit du puukareewu. Damay dégg Pape Thiam, Pape Thiam, Pape Thiam, ah, xaw ma ko. Sànq ñoo bokk di julli, ñoo dend, xaw ma sax ne moom la. Wallaay bu ko neexoon ñëw ñu dalal ko kër, taal ko ventilo mu toog, heure discours mu jotee mu ñëw wax li muy wax. Bari na moroomam yu ko fi def, bari na moroomam yu ko fi def, te buñ ko defee kenn du wax, parce que lu tax dañuy dox ci faiblesse bi nga xam ne nii dëgg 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 moom moo dal, du ma wax Njaareem waaye population bépp.
Beneen bi ci des mooy dafa am ñett yu ma seetlu. Mooy sànq rek maa ngi koy dey presse, maa ngi koy nuyu bu baax, moom it muy kilifa, ni ko ameen bu waxee sànq, muy ku baax. Bi ci njëkk mooy dama gis Pape Thiam ñëw ci dal ak teey. Xoolal ku ñëpp di xaar, nga ñëw ba toog te ñi la xamuñ woon xamuñ ne kii moom lañ doon xaar. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy bi ñu ñooy bokk léegi julli, am na ñu doon dañu naan sama dàll yi awma temps tekki ko pour julli, wala jataay bii kat mënuma fee julli, waaye dafa bàyyi lépp lu mu doon def, ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, bokk ak ñun julli. Ñetteel bu mooy nitu àddina bu ñëwaan ci mbooloo, nit ñi ñooy daw di dem ci moom ngir saafuwanteeg moom, waaye moom li muy def, kenn ku nekk dalay fekk fa nga nekk saafuwanteeg yow. Ñun nag ay doomi daara lañ, li ñuy nawee nit mooy oyof. La Yàlla taggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy oyofte ak jikko ju rafet.
Damay wax ak politiciens yi ma doon woo ngir bëgg ma liggéey ak ñoom, ma taaxir loo leen taw mujjeewu ma ñëw. Li waral mujjeewu ma ñëw mooy ñun ci ndigal la ñuy dox te deretu Cheikh Ibra Fall nañ. Ba ndigal jotee, Yàlla daf ko ne sëñ Touba mooy sa sëriñ, moom nga war a àndal, moo la moom. Kon itam ñun ndigal bi ñu am mooy topp suñu xol, li tubaab naan suivre sa foi. Man bari moo bakkan de ne waaja damaa suivre sama foi mu doy ma, dañ ma wan ma gis, te yaakaar naa ne du ma ci am lu ma metti, parce que prouvé na ko sànq bi ñu toog di julli. Maa ngi ci Pape Thiam, bu ko kenn laal. Deretu Cheikh Ibra bi mooy wax, te ñun ci Cheikh Ibra lañuy garanti wu ak suñu maam Mbacke Tagna borom jinne yi, ko xamut Njaareem xam nga ko. Te waa kër maam Cheikh Ibrahima Niass la, xam nañ ma ci ñan ak faj ak seet, amul ku ma faju Njaareem.
Amut ku ma yëkkatu Njaareem gannaaw Yàlla mi ma dimbale. Kii nag bokk naa si ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ne ci gannaawam. Ñàkkul gannaaw de, ndax Yàllaa ko téye, macha Allah, te Yàlla na yokku. Waaye ci nit ñun ñu sol mbubb naturel, bokk naa ñi nekk ci gannaawam. Bu ko kenn laal, bu ko kenn jege, may ma ko asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii nag da di nit koo xamee ne li tax ma jàpp ko, dama koo xool, dama dem seen kër di ko joxe, di joxe suukaru koor. Ma dem ci papaam mu am kàddu yu ma dénk, ma dem ci yaayam mu am kàddu yu ma dénk. Jeune talent la boo xamee ne dafa dikk fii ci Diourbel pour fompal ñu suñuy rongo ñun mama yi. Yéen frère am yi mu bëgg ngeen ànd ak moom gunge ko ca mairie ba mu toog ca siège ba.
Dëkk ci dëkk bi, boole ko dëkk boo dëkk bi, dëkk bi te defar dëkk bi moo ko gënal kookoy Papa Thiam.
Xam naa ñu bari ñu ngi may doog a gis tey, mais ma am contentement di wax ne waa Ndioufène jël nañ ndam li en terme de mobilisation. Gis naa quartier yu bari jóge nañ seen gox ñëw teew si ci ndogu yi nga xam ne organisé nañ ko Ndioufène tey. Tey nag sama xol dafay tooy trop parce que dama dellu si si samay biir mbokk muy Ndioufène. Am na ñu bari bañ ma gëjee gis yàgg na, mat na ay at yu bari bari, mat na sax 25 ans peut-être. Boobu maa ngi ci njàng mi, ñëpp xam nañ ne jàng yombul, dafa laaj muñ, laaj patience ak nangoo toroxlu. Boo toroxloo Yàlla da lay may li nga bëgg. 30 at ci banc yi xam ngeen ne yombul, 30 at nga tëju di jàng. Donc exemple là aujourd'hui ci jeunesse bi, mais bu ñu weesoo loolu dafa am ñu may nuyu, ma ciy jiital délégué de quartier ak ki nga xam ne mooy sunu papa Baye Bara Diouf. Di nuyu également ñi nga xam ne ci kilifa diine yi lañ bokk, bokk ci Mame Cheikh Ibra Fall ak waa Kër Kanji, nga xam ne kenn fàttewu leen ci Diourbel, dañ cee am ci. Donc tey am na wàll wu rëy woo xam ne dama ko war a jouer biir Diourbel, parce que sëñ Fallou moo ma ñaanal. Taalibe sëñ Touba la, lépp lu ma am sëñ Touba moo tax ma am ko. Fépp fu ma egg photo sëñ Touba laa doon àndal, muy concours, muy examen, lépp luñ mën di def ba sama bureau boo demee fekk photo sëñ Touba wala photo sëñ Fallou. Te Diourbel dafa am spécialité, dafa am particularité, ñi ko fi daje, maanaam borom kàngam yi nga xam ne borom xam-xam yi ñoo fi daje. Kër waa kër Mame Cheikh Ibra Fall, Ñaseen yi, Tijaan yi, Laayeen yi, Xaadir yi, ñëpp bokk nekk benn. Sëñ Touba tëdd fi 15 ans. Sëñ Mbacke Gandigal keroog dafa fekkee ndogu Grand Diourbel yi, mu ne sëñ Touba 16 ans la fi tëdd, comme surtout sëñ Touba la aussi. Bu waxee loolu dama ko koy nangul parce que moo ma gën a jege sëñ bi. Lii wane rek ne ñun ci yoonu dëgg lañ nekk, moo tax ngeen gis kii aalu, surtout Mame Cheikh Ibra Fall aalu ba yegg fi mu yegg. Defaluma ko dara. Ndog yi li leen fi téye ngeen toog di déglu discours, je pense que du lekk ak naan. Toog di déglu discours Ba heure bi nga ndogu, sa yaram tàng jër, nga war a dem sangu, féexlu, reer sa reer, teg sa ataaya, toog di déglu discours. Affaire bu du nee na ñiy joxe ndogu bari nañ, waaye ñiy toog di leen déglu bariwul de. Donc mouvement Diourbel d'abord bi ñu lancé dafa am ambition pour defar Diourbel. Ambition defar Diourbel, man obligation la, devoir la ci man, daf ma war. Njuufeen bi dama doon wax sànq, ma ne 25 ans gi nii gëj naa fi. Bi ma fi vacances yi, maa ngi vacances yi ci mère Ngone Thiam, sama maam la. Dama yàgg dox mbokk nag. Ci mère Ngone Thiam laa daan ñëw vacances fa ci Awa Thiam, doomam Awa Thiam bu may dégg war na mën a seede li may wax, ak Fat Thiam, ñoom Pape Thiam seen kër. Sama rakk ju gane génn àdduna muy Jaara Thiam, fa la nekkoon di sëy. Jaara Thiam moom maam Jaara, maam Ngone Thiam lañ ko dénkoon. Sama yaay Khady Bey aussi ma yàgg ñëw di ko seet si, mu nekk sama rakku yaay, nekk ci biir mbooloo mi, sama yaay la, dama koy sant di ko gërëm di ko nuyu bu baax a baax, parce que gannaaw sama yaay moom moo fi nekk. Nekk ci samay mbokk ñu may gis, may gis sama yaay, di gis sama papa, di gis samay rak. Loolu moom nit musa soxal. Ba ma demee nag ba yegg fa ma yegg, Yàlla dimbale ma, voyage naa dëkk bu nekk. Tey ma neexee mu programme semaine prochaine ma dem États-Unis, parce que dama ko muñ, dama ko mérité. Mais aujourd'hui les priorités mooy le mouvement Diourbel d'abord. Diourbel d'abord nag dafa am ambition politique, te buñ ci duggee yàggul. Bu ñu amee mbooloo mu toll nii sax dañuy sant bu baax a baax. Ambition yi ñu tax a jóg mooy jafe-jafe yi ngeen di dund tataay, jafe-jafe yi ngeen di dund ñun dañ ko xam. Dañ leen a yàgg nax, di leen solo ay t-shirt, di leen jox ay 5000 francs, di leen jox ay saaku ceeb, yóbbu leen ci ay car, dugal leen ci bureau de vote, ngeen voté, ñu yóbbuwaat leen ngeen ñibbi. Ñu toog ci kaw di pasar pasare alal ji. Nax boobu nag, comme ñun ñooy seeni doom, dañu bëgg nax boobu mu jeex tàkk. Nax boobu dakk, ñun ñu ànd defar Njaareem, parce que am nañ diplôme yi, am nañ connaissance bi, am nañ gëm-gëm bi. Ñi nekk ci bureau exécutif ñëpp, ku nekk am na compétence boo xam ne bi tey bu ko développé, Diourbel day dem ci kanam. Gay mi doon wax chargé de communication, enseignant la, directeur d'école. Le secrétaire général, enseignant la. Pape Sarr également, le vice-président, c'est un enseignant. Chargé de communication, chargé des relations extérieures, chargé des affaires culturelles et religieuses. Équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw tey, gisuma lu leen mën a jënd, gisuma ko. Bu doon dañ leen di jënd, jënd nañ leen bu yàgg, parce que man joxuma leen dara. Gëm-gëm boobu ñu am nag tey pour développer Diourbel ci ñeenti axe la, muy femmes yi nga xam ne dañuy nekk ci gox-goxaan yi, ci quatre grands quartiers yi, ñu jox leen financement boo xam ne bii dañuy mën a développer seen koomu bopp, di ci liggéey, di ci jariñu, askan bi di ci jariñu. Ci wàll bu ngeen mën di yëngatu, muy acteur culturel comme maire Touré bi nekk ci Këllu Bawol ak tonton Diop, am na ay financement yoo xam ne def nañ ko seen côté, lu toll ci 530 000 bi ñuy joué mbañeelu xel. Maman yi nga xam dañ nekk fii ci gox bi nga xam ne mooy Ndioufène, wekku ci ginnaaw Baye Bara Diouf, financement lañ leen di jox, ngeen liggéey ci, ngeen constituer ay GIE, ay groupement, li ñuy wax ay calebasse, ngeen liggéey ci. Bu ngeen di defar savon, ngeen defar savon. Bu ngeen di defar ay dàll, ngeen defar dàll. Bu ngeen di defar gerte, di ko décortiquer, di ko produire huile wala leneen ak leneen, di ko jaay, di ci am koom, ngeen defar ko. Mais ñu constituer leen sous forme de groupement de femmes, mettre leen en rapport ak ay banque wala microfinance yoo xam ne dañ leen di jàppale, di leen jox financement. Te loolu du promesse politique. Dama ne man seen doom laa, mënuma leen a fen. Langage yu dëgg laa leen di wax, seen doom laa, mënuma leen a fen. Xam nga su ma leen fenee tey, sama yaay Khady Bey mi dina ma woon ne ma: "Pape Thiam, yaa waxoon lii, li nga wax defoo ko." Donc mënuma leen wax loo xam ne du ma ko def. Engagement boo xam ne bi tey suñ ko waxee, xam leen ne ci ak ci lu néew lañ koy def.
Te di ngeen ko gis. Jeune femme yi nga xam ne ñu fi nekk amuñu liggéey, di mbindaanu, ñu leen di maltraité, di leen accuser ay sàcc bijou. Man gis naa leen Dakar ñoom ñëpp. Damay wax Bawol Bawol xamul sàcc, xamul wuruj, xamul def lu dëng. Li mu xam moom mooy liggéey, yóbbu këram, dimbale ay mbokkam. Man musuñ ma woo intervention tribunal ci Bawol Bawol yi nga xam ne ñu ngi nekk Dakar. Liggéey lañ xam, ñàkk jariñu. Même bu fekkee benn weñ la ñuy jaay am ci 100 francs, dañ koy jaay yem ci. Donc dañoo doylu. Man samay frère ci lañ nekk, donc bu ma ko waxee xam naa ko. Acteurs culturels yi nekk Diourbel également, il faut que ñu wax ci. Ban acteur culturel ngeen gis? Ban chanteur comme sama waa ji yi nga xam ne woy na woy bu neex, est-ce que dégg ngeen ko Dakar? Déggu leen ko TFM, déggu leen ko Sen TV, déggu leen ko Walfadjri, déggu leen ko 2STV. Mbir mi du Dakar kese de, Sénégal du Dakar kese. Sénégal Touba Njaareem la. Sénégal Touba ak Njaareem mooy yëf yi. Nañu xam li nga xam ne ñoo ko moom, li nekk ci dëkk bi nañ ko xam, ñu jël ko, ñu téye ko sunu fukki loxo. Nañ ko téye, xool ni nga xam ne noonu lañ war a liggéeyee, booloo nekk benn, accéder ci mairie bi, récupérer ko, raxas ko ba mu set wecc, teg fa équipe bu dëgër boo xam ne bi ñu compétent la, ñoo am expérience la, ñu liggéey dëkk bi, teg ay projet, programme politique yoo xam ne bi day dem directement ci askan bi. Aujourd'hui dama koy bamtuwaat, ñu ñoo bokk ndey bokk baay, ñoo bokk li ñu bëgg muy développement Njaaréem. Gars yi nag nit ñuy naxe di ñu woo ci seen politique politicienne yu ñàkk fayda yooyu, ñun duñ leen si wuy si. Man bu doon jënd rek jënd nañ ma bu yàgg, parce que maa ngi Dakar di liggéey. Bu fekkoon poste la rek du ma wàcc ci terrain bi di dimbale samay mbokk. Donc tey dañ leen di ñaax ngeen engagé wu ci mouvement Diourbel d'abord, ñu liggéey dëkk bi ensemble ci li nga xam ne mooy financement des femmes, li nga xam ne mooy culture, li nga xam ne mooy sport, li nga xam ne mooy assainissement, urbanisation, ci domaine boo xam ne bii day jariñ askan bi. Ci suñu ginnaaw kilifa diine yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñuy njiit te ñoom ñoo ñuy won yoon bu leer bi. Donc am na ay doléances yu bari yoo xam ne nit ñi wax nañ ko fi. Éclairage public, wàllu financement bi wax naa ci, mais également étudiants yi nga xam ne dañuy jàng ba pare amuñ fu ñu insérer, fu ñu leen liggéey. Donc ñu ci bari ñu ngi pare toog di xaar, xaar boo xam ne bi amatuñ benn espoir. Ñu ci bari dañuy jël gaalu looce yi, risquer seen vie. Ñu ci bari dee nañ ci géej gi. Loolu dafa jeex, loolu dafa jeex. Man de du ma reculer. Sëñ bi sànq daf ne na nga am fit, na nga am fula, bu ragal dara. Caameen du ragal. Ma yokkal ci ne caameen du ragal. Caameen, Jongeen, Géy, Seck, Jaañ, ñëpp. Jawol Bawol Bawol du ragal. Bawol Bawol dadul am moyen, waaye Bawol Bawol ragalul. Te ku nekk seen ginnaaw, ma yokk ko ci, ku nekk ci ginnaaw famille Cheikh Ibrahima Fall, ku nekk ci ginnaaw famille Mawla Cheikh Ibrahima Niass, ku nekk ci famille ginnaaw Serigne Touba, boo ragalee ma yaakaar ne yow bu ko àdduna de. Ku say mbokk bëgg, naw la, respecté la, ngay ragal doomu aadama bu mel ni yow, dama yaakaar ne da nga gëmul sa bopp, da nga xamul fa nga jëm. 30 at yi ñu def ak 13 ans yi ma def Dakar di jaay di liggéey, bu doon dama ragal kon demee na neneen. Samay moyen bopp laay demee, ànduma ak benn parti politique pour le moment, balaa ñu may vaar. Ku jóg pour defar Njaaréem nag, pas ay promesse d'ici 2 ans wala 3 ans, may leen ñu 5 ans ñu defar dëkk bi. Déedéet, da ngay ñëw ñu defar dëkk bi, nga indi ay milliards léegi ñu sotti ko ci askan bi, teg projet yi, un mois nit ñi di gis seen bopp ci affaire bi, muy pauvreté bi, ndóol bi, ñu éradiquer pauvreté, ku nekk di am ravitaillement par weer, kër gu nekk.
Xiif dafa war a jeex Njaareem, xiif dafa war a jeex, xiif dafa metti, xiif, ñàkk liggéey dafa metti, loolu dafa war a jeex Njaareem. Jël ay milliards di pasar pasare alors que population bi ñuy souffrir, loolu dafa war a jeex. Am ay oto yu bari, am ay jabar yu bari, couleur bu ne. Keroog maa ngi koy wax, ma ne couleur bu ne lañ am, duñ doyal. Oto couleur bu ne, jabar couleur bu ne, ah ngay voyage dëkk bu la ne, passeport diplomatique, jox sa jabar, jox say mbokk, bàyyi askan bi, loolu dafa jeex parce que seen doom màgg na. Waaw, man maa ko wax, seen doom màgg na te du ma reculer tant que maa ngi gis ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw. Baye Bara Diouf, kilifa diine yi, ak Cheikh Mbacke Gandigal, sëñ Modou Anta Khady Fall, Cheikh Ahmadou Bamba ak borom Maqari wal Axlaaq, ak sëñ Moussa Nawel, sëñ Atex Mbacke mi nga xam ne suñu xarit la, mi ngi nekk fii. Ñun amul lu ñuy ragal, dama koy wax mu leer. Gay chargé de communication raxu éléments yi ñu am, man su ma demee sax ñoom mën nañoo defar affaire bi. Donc ñun dañoo pare, ñun dañoo pare pour joxe suñu bakkan pour dëkk bi développer. Te ñu ci bari ci ñoom damay waxtaan ak ñoom, dama leen ne da ngeen may tegal projet boo xam ne samay mbokk dañ ciy gis seen bopp automatiquement suba. Bu ngeen ma tegalee projet boo xam ne dañ koy gis suba, ñoom ñu naan lekk am fu ñu tëdd, ma ànd ak yéen. Bu ngeen ma nee d'ici 3 mois, 6 mois, un an, ma ne leen dem leen, ma dem fu mu yem neex. J'ai mes diplômes, Yàlla moo def ma am ko. Du ci sama mën jàng de, du ci sama mën jàng, du ci sama judduwaay, parce que sama papa jàngul. Boo ko làkkee phrase moom, boo moytul da lay xët sax ne la demal dellul Touba. Donc ñun li xam mooy taalibe, mais expérience beeg compétence yi mi ngi fi, mi ngi fi pour ñu développer dëkk bi. Bu dul man, gars yi mën nañ ko def. Président mooy nekk ci kanam tey, waaye am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw. Man su ma demee, ñoom ñooy ñëw de.
Bu la neexee nga toog, ñi nekk sa ginnaaw mën nañ ko.
Bien sûr, bien sûr, loolu moom tàccu leen ko ca kaw a kaw. Loolu aw ma ci sax xel ñaar. Ñii bu ñu leen yeewoon guddi jox leen milliard, duñ ma bàyyi. Xam nga lu tax? Xam ngeen lu tax duñ ma bàyyi? Parce que dëgg la ñuy waxante te ay jeunes lañ. Mën nañoo tëju si biir ni sax dóorante ay kurpeñ. Tey man rus naa nekk maire Diourbel ba pare, seede Yàlla, rus naa nekk maire Diourbel ba pare di romb ci dëkk bi dawal yenn oto yi. Rus naa nekk maire Diourbel ba pare tabax yenn kër yi biir Diourbel. Rus naa nekk maire Diourbel tëdd Dakar, sama climatiseur di ma ëpp, may zappé télé bu ma neex, bàyyi waa Diourbel ci tàngoor bi. Donc mbir mi mi ngi noonu, mais nag organiser wu leen de. Gay, xam nga dañ ma tënk, xam nga boo nekkee ci structure dañ lay woo waxee nii sa temps de parole yemale ko nii. Man dama respecté ñi ma àndal, su ma neexoon ma xaabaabal di wax lu ma neex, waaye dafa am leen lu ma ciy yokk rek. Gay chargé de communication, soo ma ko mayee. Alors waaj leen bu baax, gars yi ñuy xeexal dañoo am doole. Man damay reer ak ñoom, di añ ak ñoom, di ndékkee ak ñoom, mais damay raayante ak ñoom pour ba am li ma bëgg. Nit doo tàng, doo saaga état, parce que état aussi moo yor dëkk bi. Ah doo da ngay respecter institution de la République, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Bawol. Même bu fekkee ne ñoom dañoo juum sax nekk ci beneen yoon, bu ñu yàggee ci liñ ne dañ leen indi. Donc nañ leen respecter. Mais nag mobilisation bi, c'est aujourd'hui. Lépp lu ñuy woote, na ngeen wane ne yéen ëpp doole. Teew leen, dina metti nag, parce que transport beeg déplacement beeg colu geeg yooyu yëpp day metti, waaye man dinaa ko uti.
Dinaa ko uti jox leen ko, ngeen ñëw teew mobilisation bu am doole, ñoo xam ne ñun am nañ doole te pare nañ pour récupérer Diourbel. Pare leen, daas leen seeni carte yi ngeen fanaanal. Donc jërëjëf waa Ndioufène, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Am na benn promesse boo xam ne bi dama koy def, promesse bi man la engagé. Désormais, vendredi de Diourbel d'abord commencé nañ ko ci weeru koor bi, muy weeru sell wi, mi ngi jeex tey, mooy dernier vendredi. Sama promesse su bopp la: chaque 3 mois dina am quartier bu am une tonne de riz. Ñun dinañ ne dinañ joxe ceeb parce que foofu lañ toll, waaye bis bu ñu demee ba yegg ci mairie bi, doon fi nekk di joxe yu ñàkk fayda yooyu de, ay ceeb, ay suukar, ay diwlin. Non, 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 dañ lay jox salaire nga yóbbu sa kër. Donc chaque quartier, quatre grands quartiers lañ wax, créer leen seen cellule, mobiliser wu, def seen i rencontre. Bu ngeen invité président, ñu préparé ko, ñu ñëw waxtaan ak yéen ci question yi nga xam ne moom ngeen bëgg. Mais chaque 3 mois laa wax, compter leen à partir de ce mois, 3 mois yi jot, li may fayee ko ci prime. Am na prime boo xam ne du ma ko wax parce que bu ma ko waxee sama mbokk enseignant yi tam ñu ne ma nekk yow li ngay fayee ko. Donc prime boobu dama koy jël ma jox ko benn quartier, muy une tonne de riz, quatre grands quartiers, chaque 3 mois. Bu yàggee ñëpp danañ am ceeb, danañ xam ne waa Diourbel d'abord ñoom ñoo joxe ceeb bi. Ñoom nag bàyyi leen, buñ leen joxee ceeb lekk leen, buñ leen joxee t-shirt sànni leen ko ca mbalit moom. Bu ngeen tak solee t-shirt yu Diourbel d'abord, dox leen ci biir dëkk bi, ñu leen di gis. Diourbel d'abord la ñu wax, ca kaw ca kanam.